Leneen du ñàkk ñu dellusiwaat ci fii ak suñu njeexintalu xibaar. Ñu wax ci lu jëm ci nag coow la nga xam ne am na ci gare des Beaux Maraîchers. Foofee nag lañu fa nimmiku rek moom mooy dawalkat yi, ñenn ci ñoom dañoo gis ne dafa am ay jafe-jafe yoo xamante ni si daal am na fa, ndaxte ay koppar yoo xam ne dañu leen ko laaj. Ñoom sëfoor sa li ñu wax rek moom mooy bañuñu koo joxe, waaye faaw ñu xam fu mbir mi jëm. Ña koy laaj moom nee ñu liñ ci bëgg rek moom mooy peggandil dara ci wet gi, bu fekkee ni jafe-jafe bett na leen ñu faj ko ci lu kenn yëgul. Dañ ci ànd ak Aminata Mbari Sow, Thierno Laurent Mendy.
Coow jibati fële ca gare des Beaux Maraîchers bu Ndakaaru, yenn ci chauffeur ñaawlu xaalis bi nga xam ne dañ leen ne dañ koy versé ñii di regroupement des chauffeurs.
Problème bi daal problème bu yem la rek. Ñun bu ñu yebee ba pare dañuy fay suñu droit gare routière bi ba pare. Léegi nag regroupement ba nekkoon pompier ñoo ñëw fii ne buñ paree ñun waa garage Banjul dañ leen di joxaat yeneen 700.
Dégg naa ci gars yi ñu ne dañuy laaj regroupement bi 2500, soo fayul 2500 doo bindu. Bi ma ñëwee nag dem naa ba fële ci benn dirigeant ci paa yi, ma laaj ko mu wax, mais actuellement nee na ku ñëw dinañ la bind ba Alassane Ndoye ñëw 17h ñu waxtaan.
Ah, ba ñu yokk mandat bi, waaye nag mandat boo ko dee yokk na am lu tax nga yokk ko, muy garage bi client yi dañ fee war a ñëw, oto yi bindu, ku sa tuur jot nga mën cee gis sa bopp, ngay mën a yeb dem. Waaye man sama oto mu ngi ci 11 fan te fi mu ne yebaguma.
Xaalis boobu la ñu xamal leen ni que dañ koy jox regroupement des chauffeurs ngir ñu régler yenn ci ay problèmes yi nga xam ni ñi nekkee ci gare boobu la ñu ngi koy jànkonteel.
Ñoom seen yoon new ci loolu, ñoom daal lañ sartoog ñun waa Banjul yi bu ñu yebee oto bu yeb da nga joxe 1000 francs mandat, boo amee bagage 1000 francs boo am dañ ci jël 100 francs, loolu rek lañ sartoog waa garage bi.
Regroupement bi lañ wax ni fa la jëm, yaa ngi dégg, regroupement bi nag bañu ñu koo joxe. Ñun waa Tableau Fouta d'accord nañ sax joxe 5000 francs, mais nañ ñu ordale teg ñu ci yoon. Mais fu ne oto taxaw fa di yàpp pare, man ma def fi 15 fan nemm ko lim nga xam ne amatuma lu ma lekk sax, ñu ne ma da ngay joxe 2500, kooku moom munul nekk.
Waaye ci gis-gisu chauffeur yooyu le regroupement boobu sax moom fi mu toll ni dañoo war a xoolaat doxalinam, ndaxte ca garage pompier ba léegi kenn mësu leen wax xaalis bi fan lañ koy dugal.
Waaye regroupement bii it boo gisee gone yi coow, ah, fam ñu war a féete la ñu féete wut. Waaw, boo gisee gone yi coow am na foo xam ne buñ ñu fa féete woon kon coow du am, ndax buñ demoon ci fi nga xam ne fi la oto yi maroodee di taxaw, ah, fa la ñuy nekk, ah, mu jaral leen ñu fexe client yi dugg si garage, kon doo dégg coow. Waaye client yooyu ñëwul moo tax gone yi mere leen.
Parce que ñu ngi woon ak ñoom foofu pompier depuis lors, depuis des années. Bañ fa jógee ñu ñëw fii, leeralul ñu lañ fa dajale woon ak lañ fa doon def, leeralawuñ ñu si dara. Ba pare buggaat ñu leen joxaat 700 700 yooyu noonu lañ wax ne duñ ko joxe tey, duñ ko joxe ëllëg.
Ñenn ñi bokkee ci regroupement boobu ñu fekk leen foofee ca gare des Beaux Maraîchers nee nañu duñu wax ci caméra bi, waaye teewul xamal nañ ni ne xaalis boobu lépp ñuy jëlee ci chauffeur yi dañ koy dajale ngir kenn ci ñoom bu amee ay problème ñu mën kaa régler.
Aminata Mbari Sow, ni ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, mu ngoog frontière bi dox diggante Sénégal ak Guinée, kilifa yi jël nañ dogal ibbi ko niki démb ci minuit ba tey. Lan moo taxoon ñu tëj ko 21 fan ci weeru août atum 2014? Jàngoroy Ebola ak na mu lëmbe woon Guinée. Fatou Kiné Dem moo nu tënkal communiqué bi nga xam ne xaatim nañu ko.
Ebola bi mu ngi gën di wéy ci dëkk yi di Guinée, Libéria ak Sierra Leone. Ci dëkk yooyu, ci 100 boo jël 47 dee nañ ci bu ñu sukkandikoo ci OMS.
Jégalu ci ay jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci élément bi, du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Beneen ponk itam tey 26 ci weeru janvier di bés bi àdduna jagleel douane. Sénégal itam ñu amal fi ay ndaje yu am solo fii ci Ndakaaru. Wax nañu itam lu jëm ci li nga xamante ne si moom mooy solos li nga xam ne moom mooy douane. Jëriñ bi ñu denk wàllu budget, ndaje ma nag ma nga fa woon, moom itam dellusiwaat na ci li nga xam ne moom mooy solo si. Dañu koy teewlu ay kàddoom suñu naataango Maymuna Njaay ànd ci ak Mohamed Dieng. Mu mel ne itam élément bi jàpp ndiwul. Ñu wax beneen jëwriñ boo xam ne itam moom yorul budget waaye mi ngi yor napp gi, Oumar Gueye lay wuyoo. Wax na ci lu jëm ci li nga xamante ne si moom mooy jafe-jafe nappkat yi. Mu ne lu jege 100 ci ñoom at mu ne daañu des ci géej gi. Li ko waral nag ñàkk jumtuwaay lool moo tax ñu ne sax lu jëm ci gilet de sauvetage di kaaraangay nappkat dinañ ko gën a yokk, waaye mi ngi sàkku ci nappkat yi ñu daal.
Daal di uti kayit itam, waaye ut seeni numéro ngir def ko ci seen gaal yooyu le. Dañu koy teewlu ay kàddoom, suñu ndaw ca diwaanu Ziguinchor, Boubacar Diassi moo ko taataan, moom dafa amaloon ab tukkib nemmeeku.
Dafa am lu ñuy laaj nag suñu mbokku nappkat yi ñu dimbali ñu ci. Bi ci njëkk mooy li ñuy def marqué numéro ci gaal yi. Gaal bu ne dafa war a am numéro ni oto di amee numéro. Beneen bi mooy permis yi. Normalement kuy napp léegi da war a am permis de pêche. Loolu nag gis nañ ni ci région bi globalement bu ñu ne woon 100 la ñu war a egg, egg ñu sax 50 yi. Donc des na liggéey bi. Te am nañu objectif pour que fii at mi jeex ñu mottali liggéey bi. Engagement yu ñu jël la ci bailleur de fonds yuy jàppale ci liggéey boobu. Beneen bi ci des mooy sécurité en mer. Géej gi li muy rey ci at dafa xaw a bare. Ndax at mu jot xayma nañu 4 at yi passé ni at mu jot lu tolloog 95 nit dañuy dee ci géej. Dara waralu ko nag li ci ëpp lu dul manque de gilet yu ñuy war a sol. Loolu nag ñun jël nañu décision. Fan 20,000 gilet dinañ leen ko jox. Dans un premier temps, bu doyul ñu dolli. Am nañu ay partenaires yu ñu ci nar a jàppale, mais ñun suñu propre budget dinañ ci jënd ak ñeneen bonne volonté yoo xam ne dañu permettre ñu am stock boobu. Suñu paree dinañ ko jox nappkat yi. Loolu nag du mbirum mool rek, jabaru mool yi ci lañu, parce que waruñu nangu sax seen jëkkër yi dem géej te solo ñu seen gilet.
Ñu des ba tey ci biir réew mi, maire bu Mbëlëxee nekk ca département bu Linguère, moom mi ngi sàkku ñu daal di tabaxal foofee ca diwaan ba muy jiite maison des hôtes. Moom nag mi nga xamante ni si itam Aliou Dia moom moo yor porte parole lu njaboot ga, mi ngi yëkkati kàddu yi ci gàmmu gu Mbëlëxee. Dañu koy teewlu ak suñu ndaw ca diwaan ba, Modou Mbaye lay wuyoo.
Gàmmu gi ni nga ko xamee, bu ñëwee toujours dañ ci war a waxaale suñuy soxla. La nga xam ne lii nag dañ ko daan def muy ay njàmbat. Dafa mel ni njàmbat luñ jël léegi mu mel ni àq ak yelleef lañ ko bëgg a tuddee. Mooy yoon woo xam ne wii daal dafa jógee ca daara. Muy rang-rang bi ñu bëgg ñu ñuulal ko kukk ba godrone ko. Ndax taalibe yi nga xam ne dañoo bëri lool di jógee fu ne ci réew mi bay jógee bitim réew di gàmm si gàmmu Mbëlëxe, mën di dugg si di fekk seen sëriñ ni nga xam ne moom la ko ñëpp di amee. Yemuñu rek ci soxla boobu, waaye gis nañ ne président de la république ci farloom ci këru diine yi, ci itam yëwënam ci dimbali këru diine yi, gis nañ mu teg ci dëkk boo xam ne nag ñëpp la neex, ndax ku ne war na la, mooy dëkk bu ñuy wax Tiwaawan. Seeni boroom ñun ñu bokk ca. Taxawaloon nañ sax kër, waaye mu dikk ne bàyyi leen ma mottali ko, yëmu ca, waaye taxaw leen tegal leen première pierre kër goo xam ne bu paree mu nekk kër maag moom ñu di dalal seeni gan. Def na ko itam mottali la amoon Njaasaan, def na ko itam tëral te laayeen yi. Gis nañ ne dina ko def feneen. Ñuy ñaan waa Mbëlëxe itam ñu xam ne ñoom it dañoo yor këru nga xam ne yelloo nañ loolu te it aajowoo nañ ko.
Yegsi nañu ci xibaar yi biti réew yi, ki ñu ko taataanal Chérif Dia.
Moom mooy ponk bi gën a am solo boo xamante ni moom la ñuy waxtaanee ci ndajeem Union africaine bi war a am rek ca Addis Abeba ci ajuma bi ñu dëgmal. Wante lépp dina tàmbali tey ci altine ji, ndax ministre yi yor wàllu affaires étrangères ci Afrique ñoom it daañu daje ngir xool ak yan pexe lañ mën a nas ngir jaamaarloog secte boobu nga xamante ni ma ngay def ay ñaawteef yu bari foofee ca Nigéria. Nigéria nag musta nangu réew Afrique yi daal di dugal seen loxo ci xeex Boko Haram. Ñoom dañ ko bëggoon a yoral seen bopp, wante waa Afrique dañu jàpp ni comme mbir mi ëpp na loxo waa Nigéria, faaw rek ñëpp daal di ciy dugal seen loxo ngir dakkal lu ni mel. Boko Haram sax ñoom démb jël nañ benn dëkk tamit bu am solo nekk rek ca nooru réew ma, ndax foofa dafa stratégique, am na benn base militaire buñ fa daal di nangu. Ci contexte boobu ci la kii di John Kerry, nga xamante ni moom mooy jëwriñ jën dénk wàllu bitim réew ca États-Unis, daal di amal tukki nemeeku ca Lagos. Moom nag ci kàddoom sàkku na rek ci kilifay Nigéria ñu daal di respecté lii di calendrier électoral bi. Nee nañ tamit bu fekkee ci wàllu échange ay renseignements, États-Unis daañu ci dugal seen loxo ngir mën a jàkkaarloo ak Boko Haram. Ca Centre Afrique moom la fay coow mooy jàpp gi nga xamante ni ay samba booy jàpp nañ ko jëwriñ ji ñu dénkoon wàllu ndaw ña ak wàllu tàggat yaram. Moom nag di Armel Sayo, moom dañ ko kidnappé ci dimanche bi ca Bangui ginnaaw bi mu génnee ci benn église. Ñeenti nit ñoo def ñaawteef gu ni mel. Gouvernement bi ci fi mu toll woote ndaje mu gaaw muy cellule de crise boo xamante ni archevêque gu Bangui sax ma nga ca. Loolu nag mi ngi xew rek ay fan ginnaaw ban daal di jàppee benn humanitaire française, moom it dañ ko daal di kidnappé woon laataa ñu koy bàyyi àjjuma ji ñu génn. Ñun jàpp ni nag ñoom ñoo def ñaawteef boobu moom mooy waa ñi nga xamante ni ñooy ay anti balaka.
Ca Égypte, naqar ak tiis la askan wa ànd ak 2 fan ginnaaw bi ñu faatee soxna si di Salma Al Sabag. Moom nag ca Caire lañ ko faatee. Ñan ca joxoon loxo moom mooy waa police. Premier ministre bi daal ne faw ñu daal di ubbi blanquette rek ngir xool ñan ñoo faat soxna si nga xamante ni siiwoon na lool, bokk sax ñi dugal seen loxo ca révolution bu maanaam la fa jëlee Hosni Moubarak. Moom nag ab militante laïque la woon. Loolu tax sax askan wa gën a am lu naqari, ndax ca Égypte ban fa gëjee faat xeetu nit ñi, maanaam laïque yi, yàgg na lool.
Tàggat yaram dañu koy doore ak CAN 2015, waaxu ba Guinée équatoriale fekki fa kenn ci suñu ndaw Cheikh Tidiane Diaw. Noo def?
Maa ngi nuyu Fatou Dia.
Alors Cheikh Tidiane, mu mel ni ëllëg yamoo ak talaata ñu jublu match bu décisif Sénégal Algérie Sénégal, jongante la boo xam ne itam ñëpp ñu ngi koy xaar, lu ne mën naa xew, n'est-ce pas?
Waaw, match bu décisif la comme ni nga ko waxee, ndaxte lépp ci match boobu la nar a déterminé wu ci poule bi nga xamee ni mujj na serré. Loolu lépp dinañu ko joué ci dernière journée bi. Fi may wax ak yow nag, gaynde yu Sénégal yi yegg si nañu ñoom démb fii ci Malabo, entraîné nañu sax démb. Tey ci suba nag ñëw nañ ci stade bi ñu war a footballé, muy stade bu mag bi nga xam ne ni moo nekk fii. Def nañu reconnaissance pelouse bi, ndax ci stade bi naruñu fi entraîné. Seen entraînement bu mujj newul ci stade bi ñuy footballé lañ ko nar a defee, ci beneen stade lañ koy defee. Mais nag comme que fii lañu nar a footballé, faw ñu ñëw def reconnaissance pelouse bi, xool yan xeetu ball la ñu war a footballé moo mën a ànd ak gazon bi. Loolu nag def nañ ko sànq. Seen entraîneur bi di Alain Giresse nag fii rek 2 waxtu dina ñëw jàkkaarloo taskatu xibaar yi rek wax ñu état de forme gaynde yi fu ñu toll psychologiquement, ndax pare nañ ngir song Algérien yi suba ci match bu décisif boobule. Ñu ngi koy xaarandi kon ci kanam Alain Giresse. Fii ci Malabo tamit xam ngeen ni Sénégal yi tamit ñu ngi fi. Sànq ci suba dox nañ ci dëkk bi, gis leen, waxtaan ak ñoom. Ñoom tamit nee nañu ni pare nañu depuis bi ñu defee tirage au sort bi ba léegi, ba ñu xam ni ñetteelu match Sénégal bi fii lañ koy amalee. Pare nañu, def nañu seeni réunion ba dinañu fexe daal gaynde yu Sénégal yi daal du ñu wét ci terrain bi ëllëg ci seen diggante ak Algérie.
Ronaldo foofee ca diwaanu Malabo, ni mu ko waxee nag, gaynde yi jóge nañu Mongomo, ña nga Malabo. Foofee la ñu nar a amalee seen jongante bi dox seen diggante ak Algérie. Jongante boobee, Lamine Boub li mu jàpp ne moom mooy daal match nul du xel du xalaat. Sunu gaynde yi nag faaw ñu gagné boobile match, bokk na ci li tax ñuy gën a jëmmal seen taxawaay ci bile CAN. Dañu koy teewlu ak Pape Fara Ñing.
Match bu yomb, ndax boo xoolee Algérie dafa war a gagner Sénégal. Donc Algérie dina def tout pour jëm egg si li mu soxla, mooy gagner match bi, dugal ay but. Léegi nag Sénégal moom moo war a xam nan la war a fubalee contre équipe boo xam ni da ngay ñëw pour gagner impérativement. Yow nul dina la arranger, mais si biir nul boobu war nga mën a fubale fubal boo xam ni yow di nga war a mën a dugal bi wala di nga mën a tere sa adversaire mu dugal bi. Te gëm naa ni Sénégal am na potentiel boobu, am na joueurs yi nga xam ni tey bu ñu leen dugaloon dinañ mën xeex ak Algérien, parce que bu ñu fàtte ni milieu terrain algérien bi dafa nekk des joueurs yoo xam ni dañu mën fubal, dañu mën passe, dañu mën a def ay balles aériennes, dañu mën a mettre les ballons dans les intervalles. Donc équipe bu mel noonu da nga am nooy jouer loolu, nooy jouer ak moom, parce que am na benn première quatre joueurs ligne boo xam ni moo nekk ci kanamu défense bi. Bu ñu jëlee benn joueur teg seen ginnaaw pour muy boucher espace yi, dina empêcher Algérien ñu jaar ci intervalle bi. Te loolu gëm naa ni Giresse xam na ko, liir na ni Algériens yi mënoon def pour dugal ay but. Gis nañ ni Algériens yi am nañu problème contre Afrique du Sud, am nañu problème contre Ghana, parce que dañu rapprocher seen ligne défensive, dañ may ñu leen temps bu ñu lecture boo xam ni dinañu mën a def li ñu bëgg a def. Loolu nag pour mu ne il faut nga am ay joueurs yu léger, parce que Sénégal keroog dafa indi ay joueurs yoo xam ne dañu am lourdeur au milieu de terrain, donc mënuñu daw yenn daw yi. Ba pare changement de direction de pour nga def ko, il faut nga am benn aisance musculaire, te loolu bu dee sa muscle dafa long, dafay doy waar. Moo tax Giresse entraîneur la, mais gëm naa ni ñi xam football ñëpp xam nañ ni Sénégal am na potentiel. Moo tax damay woo joueurs sénégalais yi, ñoom ñi formé groupe bi, ah ni ñu góorgóorlu, ndax ñun dañ leen gëm.
Tàggat yaram ak seen rubrique CAN 2 tey Salimata Seck ak Thierno Laurent Mendy doxantu ba marché syndicat nekk ci diwaanu Pikine, ñamu fa fekk dafa mel ni football soxalu leen wala bokk CAN bi moom dunduñu ko, dañ ci ànd ak gëstu bi.
Ci marché syndicat ca Pikine, Coupe d'Afrique bi jaaykat yi ñu ngi koy seetaan bu baax, donte ni xamuñu ci lu bari, wante ñu ngay def seen kéem kàttan ngir tontu suñuy laaj.
Suñu góol bi.
Tony Silva.
Tony Silva.
Noo ko gisee ren?
Baax na.
Baax na.
Baax na.
Ah, keroog moom moo encaissé.
Erreur la, kooku erreur la.
Moonte ne de du góor ñi rekk ñoom ñooy seetaan Coupe d'Afrique bi, jigéen ñi tamit di ci wax seen xalaat.
Pour jouer football, ñaata joueur ñoo war nekk ci terrain bi?
11.
11. Ñaata ailier ñooy nekk ci terrain bi?
2.
Suñuy laaj di jëm sa kanam, Awa tàmbale di réer ci biir Coupe d'Afrique bi.
Léegi xam nga dañu nar a tànnaloo bu ñu gañee ci Real wala Barça. Yow, Real wala Barça, ku la gënal?
Real.
Lu tax?
Real daal moom ma gënal rek.
Lu tax? Barça dafa fort torop?
Non, du question de fort. Real moo gën a fort trop. War nañoo mën a dajal Real.
Biige moom daanaka xamu ci dara, wante day góorgóorlu rekk.
Match bii di ñëw, xam nga buñ ko gañee mën nañ tase Guédiawaye football club waaye AS Pikine. Kan moo la ci gën neex?
Mën nañ taseeg AS Pikine.
AS Pikine.
Ah, xanaa ñu taseeg AS Pikine rek. Waaw.
Moo la gënal?
Man de moo ma gënal.
Lu tax?
Ah, ñoom laa choisir.
Ci laaj bi di Maître El Hadji Diouf, moom mooy arbitre bi, soxna si daldi ci réer bu baax.
El Hadj Diouf day dem fële Guinée équatoriale.
Ah, maître El Hadji Diouf, ah, maître El Hadji Diouf moom mën na ko.
Ah, est-ce que mën na ko?
Mën na ko moom, parce que aay na si moom. Maître El Hadji Diouf moom dafa aay moom.
Mën na arbitre?
Ah waaw, maître El Hadji Diouf moom foo ko teg rek ma nga fa moom.
Fii nag ci marché syndicat, Coupe d'Afrique bi ñu ngi koy seetaan bu baax, donte ni xamuñu ci lu bari, wante ña ngay def seen kéem kàttan ba kan bi ña ci xam dara yóbbu luñ leen lu bari.
Sati Salimata Seck, ñu lay sant di la gërëm ci gëstu bi soxal seen rubrique CAN 2. Ñu yegsi ci beneen ponk li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Maire bi yoroon Macky Sall ak rakk ja Alioune Sall ma ngay rëccu lu mu leen xame woon, ndax nee na wàccal leen fayuñu naar bi xoromam bi leen. Observateur page 6 ba 7 lépp maire bi la. Aïssata Arona Ndiaye la tudd, tey 70 atam teg na. Quartier Sam ga mu dëkk ca Kaolack fa la ko l'Observateur fekk. Maire Aïssata ne leen muy Macky Sall di Alioune Sall dañu ma abandonné, waaye yaakaar naa ne su ma dee xanaa dana ñëw sama dëj ne lii lebalu ma leen ko. Li ko Pape Sambari Ndour bu l'Observateur njëkk a laaj moo di Macky Sall ak Alioune Sall nu ñu def ba ñëw ci sa kër, lu leen fëndi woon? Li ko maire bi tontu moo di maami Macky Sall bu jigéen ak sama ndey ay wóllëre leen woon. Du ma ci sori nag ndax bëgguma fàttaliku démb. Li ma xam daal moo di Macky Sall ci kaw turandoo Macky Gassama la nekkoon, ginnaaw bi ca la gedd ñibbi Fatick, la ko fa jëlee nag xaw ma ko. Bés daal la ma yaayam seet si ne ma dama laa bëgg a dénk Macky Sall, munu ma woon a bañ loolee ndax na ma demee woon ak moom. Bañ na ko ba su ma masaana dem Fatick bu may ñibbi yaayi Macky Sall moo ma daan gunge ba ca alt ba. Mbéñu di Amadou Abdoul Sall mi jur Macky Sall, maire Ndiaye ne daanul woon jug suñu kër ca Fatick. Alioune Sall ak la ko yóbboon Kaolack mu fekk fa Macky Sall, maire bi ne dañu ko dàqe woon ci lycée Coumba Ndoffène Diouf, loolee tax mu ñëw ci diwaanu Kaolack. Bi ñu yegsi fekk na suñu kër xat, amuñu néeg bu ñu leen dugal. Maire Aïssata Ndiaye ne dama mujj dem ci suñu ginnaaw luye leen fépp néeg boo xam ne weer wu nekk 1500 di 300 laa ca daan fay. Bu bëccëgee ñu ñëw yendu ci kër gi, fi la ñuy añee, fi la ñuy reere, bu guddi ñu dem seenub néeg fanaan fa. Sama doom ju jigéen di Ndey Penda ca yooyu la jamono mënul woon di leen rootal ba mu leen di baleel seenub néeg, dama mujj woon dem jëli seen nas ndaw soo xam ne moo leen di rootal di leen baleel, ma ko daan fay. Maire Ndiaye ne wàllu Observateur maa ngi fàttaliku bés bi Macky Sall ñëwee di ma kalaame naan ma yaay Aïssata waxal ci Ndey Penda ndax toggatul batañse. Ba ko gaayee laajee ndax bi Macky Sall doonee président de la République ak léegi ndax gisa ngeen, maire Aïssata Ndiaye daa sémboo ay ronxañam di jooy ne Kaolack benn yoon laa ko fi mës a dégg, te bi mu ñëwee jaaro fi sama doom ju jigéen ji di Ndey Penda moo dem seeti ko, daj fa Safa ak Marwa, def kemtalaay kàttanam, ca lay soog a gisee ak Macky Sall mu may ko xaalis. Gaay yi ne ko ñaata la, mu ne leen weesuwul 20 000 di 100 000 francs, te da koo booleeg nit kookee moo ko ko jox. Gaay yi l'Observateur yi ne ko ndax Macky Sall daan na la ñaan xaalis ba mu ciy toll ngir dem di baali? Mu ne leen mukk, Macky Sall daa mas a sérieux, daa mas a yaru, ndax dafa xamoon xel li mu bàyyi woon ginnaaw, moo tax musta dugg ci ay caaxaan, musuma ko gisee sax ak jigéen baa bokk musu ko indi ci kër gi. Maire Aïssata Arona Ndiaye ne wàllu Observateur wuyu bi kay mooy Alioune Sall, waaye nag mooy sama séddoo. Li ko wàllu Observateur mujjee laaj moo di première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall ak mbaaxam ñëpp a ngi koy wax. Nee nañu mboolem ku mës a jëflanteeg président Macky Sall, ngay xaritam ba am di jàmm baa nga lebal ko teraanga, moom Marème Faye Sall moo la koy fay. Ndax mës nga koo gis? Ndax mës a fee ñëw? Maire Aïssata Ndiaye ni leen ak mbaaxam ak yiwam moom Marème Faye Sall yéen a koy wax, waaye man xaw ma ko. Li ma xam daal moo di atum 2000 bi sama borom kër nelawee ci la gëj fii, boobu ba léegi gisuma ko, dégguma ko. Dinaa koy dégg Kaolack nag, waaye ay mbokkam lay seet ne fii moom du fi jaar. Ma jaare foofee bàyyi maire Ndiaye ci L'Observateur te dem seeti Karim Wade ak i gaayam. Bi leen enquête yéen a kaay Karim Wade ak layo ba ñu koy def, journal bi nañu bii mooy virage bu mujj ne muy ay avocat di moom Karim Wade di avocat yi nga xam ne ñoom la nguur gi jël, kenn ku nekk yaa ngi jaay sa morom ñor di teg say stratégie. Sud Quotidien nañu avocat yi nguur gi ñoo ngay dédouané Henri Grégoire Diop, ndax avocat yi Karim Wade yi nee nañu seenub client di Karim Wade li ko tee dem ci tribunal ba Henri Grégoire Diop moo ko ko def. Loolee nag gars yi bañ nañu ko ba tëdd ca naaj wa. Nee nañu Henri Grégoire Diop defu fi Karim Wade lu jar muy gedd audience bi. Jeunesse républicaine di kuréelu ndawi APR gi Thérèse Faye Diouf jiite nañu ci L'Observateur dara Karim Wade daa dem ba xam xel ne mënatut a génn ci yëf yi, moo tax mu bëgg a saboter procès bi, ne témoigné ñi nga xam ne ñoo ngi leen di woo ci tribunal ba, ku ca ñëw la ngay wax moo di Karim Wade li ñu koy toppee moo ko def. Journal bi ñu gaay yi Thérèse Faye Diouf yi di Jeunesse républicaine seen xalaat lañ doon joxe ci tolluwaayu réew mi ba def ci communiqué. La ñu njëkkee ci communiqué ba moo di ñi nga xam ne ñoo ngi wër di ŋàññi président Macky Sall ak dem ga mu demoon ca France ca mars bañ doon defal Charlie Hebdo. Gaay yi Thérèse Faye Diouf yi ne Macky Sall ba mu fay dem dox la ji Charlie Hebdo yóbbu ko foon, am njaalam la doon yóbbu. Ñi ciy wéy di wax dara taxu leen ci wax lu dul bëgg ko def yëfi politique. Le Soleil moom xëy dikk ak ñun ci manifester gi nga xam ne Plateforme africaine droit de l'homme ak développement doon nañ ko amal keroog samedi ngir doon jéebaane Charlie Hebdo na mu doxalee. Yéenekaay bi nañu ca dox boobee Mahammed Boun Abdallah Dionne di premier ministre bu Sénégal ma nga ca lu mu wax nay kàddu bokk na ci li mu ne li Charlie Hebdo def Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam loole mitti na président Macky Sall ba fa kanamu Yàlla. Walf Fadjri nañu gaay yi li ñu teg jamono ji moo di fayantoo, képp kuñ gis ne xotteeti nga wor may Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, gaay yi dinañu dal ci sa kaw. Le Quotidien nañu waaye Plateforme africaine des droits de l'homme et des peuples toojuñu fenn ne seen manifeste gi ñu doon def keroog ca place Obélisque bañoon koo defa gën nekk kenn wuy si wu leen. Journal bi nañu askanu Sénégal tànn nañu seeni kan Coupe d'Afrique des Nations wala kan maanaam dok ma jaare noonu dem ci beneen kan bi mu di Coupe d'Afrique des Nations bay am ci Guinée. Sénégal Algérie yéen kaay nañu suba la. Populaire nañu waaye kii di Alain Giresse nag ni mu doxalee keroog ba ñuy football ak Afrique du Sud, ñi nga xam ne ñoo ngànk footballu réew mi wax nañu ak moom. Ci Observateur Alain Giresse mel na ku leen fay tontu. La mu wax moo di ni may doxalee ku mu neex mën nga cee joxe sa xalaat, waaye li may def lu ma ci góobee gar ko. Waa sport nañu jamono ji gaynde Sénégal yi taluñu dara ak li ñu dëtmal, seen gët yëpp ñu ngi ko yëkkati teg ko ci Algérie. Stade yéen kay moom xëy di laaj ana yan gaynde la Alain Giresse di footballé, mile mbër fan lay bëreetee, mu di Lac de Guiers 2 bu écurie Waalo. Observateur, Populaire ak L'As ku ci nekk ci ñoom xëy ñu xamal ne Lac de Guiers 2 ab deram yàqu na. Li ko yàq Observateur nañu keroog samedi ci otoom la ko police bett mook benn xale bu jigéen ñu nekk fay defante di warante ak di wàccante. La si nekkee nañu attentat à la pudeur la ñu ko jàppe moom Lac de Guiers 2, police bu Guédiawaye ñoo ko jàpp. Populaire ne leen toj leen yax bi. Keroog samedi 11h ci guddi la ñu ko jàpp moom Lac de Guiers 2, fekk ko ci otoom ak benn xale bu jigéen bu toll ci 23 at. Xale ba jàllaloo sant di liggéey ci benn boîte de nuit. Ña nga leen fekk ca Technopole ba ñu gaare seeni oto ci barab bu lëndëm lool, barab boo xam ne ndox akum ñax donga fa am. Bi ñu ñëwee ñoo ngi fekk Lac de Guiers 2 ab kilote coupe capuchon la sol, nekk di warante xale bu jigéen bi ci biir oto bi.
Ndiaye, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi, jéggalu ci gëstu bi ngoon di ngeen ko am. Waxtu wi moo ñu dab, ñu yend jàmm.